Bismillah, 17 février, 17 fan ci weeru biir yi, 18 rajab 1442 hijriya, 2 février 2021 miladiya. Talaata, 18 fan ci weeru ndeyi koor, atum 1442 atum gàddaay gi, 2 fan ci weeru mars. Fajar ñu ngi koy jul ci heure Touba 6 heures 8 minutes, jant bi mi ngi génn 7 heures 24. Tisbaar ñu ngi koy julli 13 heures 46, takkusaan ñu ngi koy julli 16 heures 46, timis ñu ngi koy julli 19 heures 17, gee ñu ngi koy julli 20 heures 28. Loolu nag heure Touba la. Kon boo nekkee Ndakaaru da nga yokk ci heure Touba 6 minute, boo nekkee Thiès nga yokk ci 4 minute, boo nekkee Fatick wala Kaolack wala Ziguinchor nga yokk ci 2 minute, boo nekkee Tambacounda da ngay wàññi ci heure Touba 8 minute, boo nekkee Kolda wala Matam nga wàññi ci 5 minute, boo nekkee Saint-Louis wala Louga nga wàññi ci 2 minute. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim. Xikma bis bi. An Usmaan ibni Affan radiallahu anhu: man maata wa huwa yaclamu annahu laa ilaha illa allahu daxala aljanna. Xikma bis bi, mu ne jële nañ ci Sayiduna Usmaan radiallahu anhu, mu wax ne képp koo xam ne faatu na te ba muy faatu mu xam ne amul benn buur bu dul Yàlla, kooko dina tàbbi aljana. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.